Merci la régie, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Merci pour cette page de pub. Di jaajëfal suñu partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge, CCPS mi nga xam ne mooy ànd ak ñun ci émission bi, daal di leen digtal la revue des titres ànd ak seen cas sur cas. Ñu daal di nag jublu ci waxtaan bi, ànd ak yéen ci actu commenté. Ponk bu njëkk bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee di président Diomaye mi nga xamante ne dafa waroon dem fële ca France, daal dina mujj gàntal boobule voyage ba finalement ci Madiambal moo ñu indil ay xibaar nañu ministre général Birame Diop moo fay mujjee dem, te nee na loolu bett ko ndax polémique bi nga xamante ne Ousmane Sonko indi woon na ko ci jamono ji ñu génn, moo tax président Diomaye daal di fomm. Du samay kàddu, kàddu yu Madiambal.
Madiambal Diagne la mu doon fàttali mooy li Ousmane Sonko waxoon ci tirailleur yi, mu jàpp ni loolu moo waral xëy na président xata dem foofu teew fa mu yabal.
Loolu amul. Wax jooju daal su du ma ci sori, du ma ci guddal. Wax jooju amul. C'est pas parce que dañ naan Madiambal yàgg naa wax lu amul, mais wax jooju moom julliwul daal. Waaw, ci ko xam.
Imam, c'est ce micro, s'il vous plaît.
Waaw.
Ma ni wax jooju mu wax moom, kooku ngeen wax noonu, wax ji julliwul. Damaa wodd wax ji nag, mooy wax ji julliwul parce que ci plateau lañ nekk. Bon, Madiambal nag moom, ku gémmiñam di nàcc doo mos a wax jàmm. Ci phase boobu la toll, na lijjanti mbiru boppam ak li koy xaar di ñëw.
Lan?
Li koy xaar ci kanam, convocation boobu nga xamante ni pôle des avocats yu premier ministre ñu ngi ko koy pare jox. Loolu na ko régler ba pare soog a dugg ci ay détails. Man foofu laa mën a waxee, du ma sori ci ay tweetam wala boog ay li muy bind ci Facebook. Parce que nit ki bu fekkee ni sur 100 tweets yoo def, 95 yëpp dëppoowul ak dëgg. Man daanaka la ci président Ousmane Sonko waxoon au départ rek moom laay wax, mooy ni daal bu jomb la di ñàkk a wax dëgg ba sa couleuru yaram changé ñuul kukk. Man jomb naa man di ko commentaire ba sama làmmiñ di ca am tâche. Foofu rek laa jàppe wax Madiambal. Lii mu wax nii du dëgg.
Yaa am fula.
Waaw, lii mu wax nii du dëgg. Te bu ñu demee ba vendredi prochain wala beneen émission bu ma fii ñëw, da nga ma joxañaat ne ma imam li nga waxoon dëgg la. Neneen li nag mooy fan lay jëlee ay information mag yooyu. Du jinne, du rab, nëbbuwul, parce que ñi nga xamante ni ñoom lañ jox réew mi ñu koy jiite nëbbuwuñ seen dara, nëbbuwul, lépp dafa feeñ parce que lu leer la ñuy def. Mais war na jomb di wax loo xamante ni bu ñu ko vérifier laa wax, 95 ou 98% yi wala 100% sax ay wax yu dëng la wala wax yu jubul la wala wax yoo xamante ni dafa waroog dëgg. War na seetaat boppam daal. Loolu mu wax noonu amul, waxul dëgg.
Oui, bu France fas yéene woon delloo njukkal juróom-benn la ñu waxoon ci ay tirailleurs. Mujj Ousmane Sonko waxee ñoom ca waxee. Ñu gis ni dafa mel ni dellu nañ ginnaaw ci loolu. Da nga jàpp ni jeexital boo xam moo ko.
Non.
Moo ko sabab.
Est-ce que français yi dellu nañ gannaaw ci loolu?
Waaw, bi lay yenn ci benn communiqué boo xam te ne fës na.
Fu mu jógee?
Bàyyee ko source diplomatique la ñu wax.
Waaw.
Nee nañu finalement ñu ci ëpp ci tirailleurs yi la ñuy bàyyi, la ñuy dugal ci loo bi.
Ah, loolu Déedéet.
Ndax jeexital waxam nga jàpp ne xëy na moo fa jaar.
Déedéet, du jeexital waxu Ousmane. Ousmane, xam nga jeexitalam, ñun dañ koy wax ji dañ koy encourager parce que Ousmane waxul luy jëm ci mbiru boppam. Ousmane dafa xool intérêt li nga xamante ni mooy Afrique d'abord, xool intérêt Sénégal, xool lii dëgg nag mu teg ko. Ndax tirailleurs yi, li ci président Ousmane Sonko wax dëgg la wala déet? Ndax juróom-benn nit ñoo demoon. Kon leer na léegi, kon dootuñu commentaire waxu président Ousmane Sonko. Ousmane dafa jël loo xamante ni l'injustice la woon démb, tubaab yi di ñu ko teg, teg ko suñu maam yi, mu indiwaat ko teg ko ci table ji ne loolu dootuñu ko nangu. Léegi ka cay wax ak ka cay commentaire, que ça soit Madiambal la wala ku mënti doon, nañu seet moom lan moo ko tax a jóg. Ndax dafay fekk ci président Ousmane Sonko ci li nga xamante ni mooy liy dëgg, mu relaté ko, teg ko, delloowaat batt bi ca ndaa la, wala boog moom dafay ànd ak tubaab yi nga xamante ni tey jii moom jàmbal, bu fekkee ne tubaab yi nekk ci wetam.
Nga ni ko moom kan?
Jàmbal Moom dambal, dama juum sax, jàmbal Jaañ, bu fekkee ni dafa jël tubaab yi bëgg ko teg ci kaw sénégalais yi, mais nañ ñu ko wax, nañu ko wax. Mais lii lu nëbbu amu fi. Ousmane Sonko daf ni tirailleurs yi, li français yi jàpp ne ñoom la ñu ëpp na loolu.
Te yow d'accord nga ci, histoire wax na la ko. Mami mi d'accord na ci, Nabu mi d'accord na ci, ñi ñuy seetaan d'accord nañ ci loolu. Kon bu fekkee ni dañ ñu fal benn équipe boo xamante ni dañ ñuy jub, jubal ak jubbanti jubbanti, kon li dëngoon la ñuy jubbanti. Léegi loola wax na ca lam cay wax. Loola kañ wax dëgg Yàlla, dañuy xool ndax tubaab yi li ñuy woote muy dëggu gi ñuy woote mu ngi ci ñoom wala déet, wala boog dañoo jàpp ne nañ ñu noté woon démb ba léegi moom la ñuy continuer di ñu not. Léegi nag boo amee un Sénégalais boo xamante ni xamul deretam fan la bokk, xamul askanam fan la bokk, muy nguur si ngeen xool mu mel ne rabu àll bay dem di taxaw di jëfandikoo yenn di wax parole yoo xamante ni ku ko dégg di sénégalais, waxuma la sax sénégalais mais africain, da ngay am gàcce parce que da nga naan kii fan la dëkk, ndax kii mu ngi Afrique te ñu teg leen lu métti loo xamante ni jaaduwul. Mais bu fekkoon ni Ousmane li muy wax dañ koy nattable, su boobaa danañ ci mën a yëkkati kàddu tasaaroo di ñu ciy débat, mais lii du débat. Ma dambal ma jambal Jaañ, lii du débat, du débat. Ousmane kii dafa am lu nekk ci, dafa wéradi, wérul. Waaye nag Yàlla na ko Yàlla jàppale daal ba mu soppeeku, ba mu soppeeku. Am na lu ma bëgg ta wax nag ci plateau bi.
Ah.
Jaru ko, jaru ko.
Jaru ko kañ.
Jaru ko, ayca.
Jërëjëf.
Ñu ñëw ci mami, comme ça ñu jàll ci beneen ponk.
Waaw. Oui, mami.
Waaye nu ngeen di rey nii? Astaghfirullah, am na lu ngeen gis de.
Tey mami ñëwul pour liggéey.
Ah.
Wallaahi tey ñëwul pour liggéey. Ah eh Allah.
Am mbaadu yi Ousmane waxoon ni dañ koo lakk.
Non, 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 non.
Wallaay du loolu, wallaay.
Wallaahi du loolu ay.
Dama laa bëgg rek, ma la bëgg rek, dama laa bëgg.
Déggal na bu déggal mami.
Yàlla na Yàlla sàmm lay maam, jërëjëf.
Amin, amin.
Jërëjëf imam, ay.
Gis nga Madiambal, ah.
Ey.
Billaahi imam. Da ngay del def ni man buñ la laajatee ci moom.
Micha. Micha, yéen Des copines comme vous, hein.
Bu ci sax sawar a tontu. Xam nga lu tax? Yow nit koo xam ne dem nga ba kenn naw loolootu la vraiment, loolu moom ça pose un problème de crédibilité.
Wala dañ ko doon xaar Paris.
Non, c'est-à-dire que.
Waaw, man damaa wax toj toj mbaadu ñi naan Ousmane, ñi naan imam dajji nga ñu, mooy lan lu ma wax?
Non, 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 bu leen faale ñi ay ruubekat lañ de.
Ah.
Imam, ñi kenn du leen bàyyi xel.
Ñun suñuy internet.
Vous n'avez rien fait.
Mbaa juumte gi ma juum rek ne wax.
Non, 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 c'est même pas ça.
Déedéet, déedéet,
Ñun dañoo am ay internautes yu xaw a spécial, dañu mën ruube.
Loolu juumte la, loolu du dara umaam. Xam nañ ne du C'est que waa ci boppam moo neexut a wax ay waxam rek.
On n'a rien entendu.
Pape Ousmane.
Oui.
Tu sais, je dis et je répète souvent, Madiambal Diagne, moi personnellement, accordé wu ma crédit à ses tweets. Sincèrement, je ne le lis pas. Te pour la toute bonne et simple raison que maanaam tey jii bu fekkoon je prends plus de valeur à lire tes écrits, toi,